Ay commission lii am xëfa xippi rek, ñu dajale, ñu dajee daal di commencer di def seeni yëf ba lënd ñu war a dajee. Loolu vraiment def naa képp kuy xelaat rek ak di bàyyi xel réew mi, loolu war nga ci bàyyi xel, ñu bàyyi si xel bu baax. Mais maa ngi ñaan Yàlla mujj fu baax.
Amiin. Alors Saa Wolof, ñu jeexale ak yow.
Waaw, man ba tey Ayatullah Sa Ndiogou laay jaajëfal ci devoir d'ingratitude bi nga xamee ne keroog biñ koy laaj ci taxawaayu Cheikh Niass. Man dama am na baat boo xam ne dana ñëw sax, maanaam las gàmbaanu googu xam ne dana ñëw ci kii bi laa defaale di xaar saa ba xam man saa boo xam ne dama wéy di war a wéy di ko naw wala tey laa koy weddi. Mu génn ci nag comme ni ngeen wax avec brio. Loolu nag sama kàddu laay daal di sof ci kàddoom di ko wax ne ko Cheikh Niass, da nga yore alalu askan wi. Walfadjri la voix sans voix la. Sidi Lamine neewoon na na ngeen fexe ba bu leen yab seen askan, na ngeen fexe ba bu leen tooñ seen askan. Loo leen fi amee, billaahi du man Sidi Lamine maa leen koy jox, askanu Sénégal ñoo leen koy jox. Dem ba sax bi ñu leen tëjee, baat boobu mel ni comme li ñuy wax rek, comme tey lii ñuy wax ci Ousmane Sonko rek, baatu Sidi Lamine boobu dafa ñëwaat ci li mu waxoon ak ni askan wi jóge woon dem di rang. Ñetti yoon, ñaari yoon yi ñu leen tëj yëpp, dama bokki sama décodeur dem ba yegg Walfadjri tegal leen ko fa, ne leen maanaam décodeur bu Walf du émettre ak ci nii ñu ko defee, man Saa Wolof soxlawuma ko, téye leen, saa yu ñu leen indee ma ñëw jël si waat ko. Wal bi ku geestu kees gi def ca la ma am. Loolu nag may am moo ma may audace may xamal Cheikh Niass ne ko dividende boo mën a am ci Walfadjri yaak say doomi baay ak ña ngeen ko seqal wala ña fay liggéeyee, na rees na leen lew, mais esprit Walfadjri Sénégal yëpp ñoo ko moom. Te war nga cee xamee lu bari ci ne bi nga ko defee ñëpp partagé wuñ ko ak yow. Am na loo xam ne bu ko nit ki dee wax, ku nekk nag ak sa liberté, mais dafa am foo xam ne boo fa xasee ba yegg ak na nga waxee. Moo tax dégluwaat naa ñu bari dañ ko expliquer ci ay waa Walf ak yooyu. Sa Ndiogou bi ñëwee dafa wax carrément ne Sidi Lamine dane woon buñ ci leble, buñ ci fay bor. Même bu demee ba wax ne ab Amadou Ba biñ leen di tëj am na lu mu ci def ci Noël, loolu moo ko xam. Mais li ñu xam mooy nekk na premier ministre wala nangam ak nangam, ñu tëj leen te li leen dal bloqué seen ay compte te gisuñ lu mu ci def. Kon loolu xaj na mbirum suuf la luñ seq mook Amadou Ba. Su ko neexee nag na dem porter, na nekk sax direct, nekk ci directoire campagne Amadou Ba, c'est son droit le plus absolu, mais na ko assumer. Mais quant à pour bëgg a wan ne moo fi boo ne woon mooma nag mooma kii, xam nga ñu bari ñu ngi vaar gaa yi bi ba boole ci Cheikh Yérim. Ma ne leen Cheikh Yérim fii nag tooñ na ko ndax daf ko tëj, tooñ nañ ko ndax daf ko tëjee ne ci li ma jàpp. Man bu nit xasee wax ne ci li ma jàpp wala mu ne incha Allah, man boo koy vaar it dama naan vaaroo ko ndax dafa wax ne ci li ma jàpp wala mu ne incha Allah wala ilaa an yasha Allah, bu neexee Yàlla wala lu mu naqar Yàlla. Loolu bu ko nit xasee wax rek mucc na ci man. Loolu daal laay wax muy ayatullah Sa Ndiogou, fi nga teg sa loxo dee ko fa teg. Yàlla moo ne ragal leen ma, ma xamal leen. Du noonu la imaam suñ borom. Kon fii man moo tax keroog bi ñuy joxe ñi gën a kii ci kii, dama ne man naa dindi sama bopp saalaay votel ñii ne Cheikh Bara Ndiaye. Ma ne leen Cheikh Bara Ndiaye dem na daara, jàng-jàng la, ki jàng wolof ak ki jàngi tubaab ak nangam. Man saa mi ci loolu fekkut ba pare muy def ay analyse yu pertinent te kenn mënu cee dindi dara ba nëga ni man kooku laay jox ne moom moo mérité chroniqueur de l'année. Jaajëf Sa Ndiogou.
Jërëjëf Saa Wolof, ñu jaajëfal ko bu baax, jaajëfal gaay yëpp. Ismaïla, balaa ñuy dugg ci premier thème bi, dama bëgg ñu waxtaanee, parce que booleewu ma ko ci thématique yi, mais lu am solo la loo xam ne war na alerter tous les Sénégalais, muy meurtre yu atroce yi nga xam ne ñu ngi koy seetlu jamono ji, maanaam rend yi nga xam ne mu ngay am ci doomu aadama. Imam, mën ngeen ñu wax sacralité bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama te Yàlla def ko si. Ñu def benn tour de table, ku nekk rek en 30 secondes, bu dee am na looy yëkkati ci ay kàddu pour delloo ci xel yi, nga def ko. Ñu def rapidement un tour de table. Imam, rey yi ñuy seetlu jamono yi.
Waaw, xam nga loolu moom man sama position du ci dañ, du ci mos di dañ. Man daal li ma jàpp moom, ku rey nañ la rey, ku rey ñu àtte la, ñu xool rey wa, reyin wa mel ne bërki démb buuse boobu ñuy wax naan.
Dafa tëral moroomu kiyam, xaw ma da ko galgal, xaw ma da ko ñàdd comme ni ñuy ñàdd nag. Xam naa ni moom seen paaka yooyu moom fu mu jaar moom benn yoon c'est fini. Soit ñaaree am, yal nañ ci Yàlla musal, mooy ni mu bett ko, doxe ko gannaaw, jaare ko ci kanam. Waaye ku ñu dem ba tëral la ak nan la nit ñi doon seetaane foofu ba ñu tëral ko. Bon, li koy mën a dindi, te maa ngi dégg yeneen gox tamit, su ma juumul, ci 3 fan yi ñetti nit ñoo xamante ne dañ leen a rendi. Maa ngi dox sànq di déglu information, dégg ne Thiès benn ku fay wattu marché, ñu fekk ko rendi ko. Mais peine de mort boo amul day continuer, day wéy, kenn mënul tere mu wéy. Peine de mort nag dañ koy organiser rek, dooni duñ ko fi indi, buñ ko fi indee day jur musiba, mais dañ koy organiser. Mais xam nga téye nit nga fekk ko ñaari xale yoo fekk ci biir oto, ñu rendi kenn ki, luqati bët ya, anamu autopsie, ñu ne gas nañ ko, suul nañ ko, rendi nañ barki démb seeraas, peut-être yoon a ngi ciy dox. Mais ba fii may wax ak yow, xamuloo fu muy mujj. Loolu la muy jur mooy ki koy def wala ñi koy def dañuy sax di continuer di ko def, parce que jël ñaar la ñuy amee. Gis nga, rey nit, kaso du ko fay, parce que kaso fii ci Sénégal jamono yi ñu toll dañ ko banaliser, dañ ko tuutal, wàcce ko, suufel ko ba nga xamante ni léegi nit boo seq ak moom 10 dërëm sax dana la jaral nga génn paaka rey ko. Da nga naan après dañ may tëj kaso, bu ma fay tëdd at wala 2 at damay noppal sa mbokk. Am na ci koo xamante ni maa ngi koy dégg ci rajo yi muy wax ni man daaw ma am lu ma lekk, mais dama mujj miin gu may miin lekk ci biir kaso bi. Moo tax lu ma mënti def, bu ma génnee, bu ma amee weer wala 2 weer wala une semaine ci biti, damay dellu defaat ko, parce que damay xam damay dellu ci kaso bi. Te loolu taxul ñu war a téye di continuer ci ay crime, di rey ay nit ci merci, teg ko te teguwul ci fenn. Loolu ñu ngi ñaan d'abord ñi koy def, ñun loolu la ñuy njëkkee, nañu delloo siwaat seen xel, xam ni bu ñu ko fajul fii, boo duggee ci bàmmeel da nga xam ne Yàlla moom moo sàkk nit te moo yeyoo rey. Mais loolu nag bu duggul sa bopp nag. Te beneen bi ci des, ñoom Thierno laa koy wax, am na loo xamante ni boo tàllalee Yàlla loxo wala nga tàllal nit ñi loxo ba ñu yëkkati ko teg ci sa loxo, jëlal say responsabilité, jëlal say responsabilité. Dama gis ki ñu wax, xawma Thiès la, xawma fan, gis naa lu mat 10 auto police ak 6 yu dugg génn ak néew bi soog a dem. Mais médecin après la mort lan lay jariñ? Nga indi sapeur pompier, nga indi ñoo xamante ni dañuy xool ni mu dee, nan lañ ko, yooyu amul dara, dañ koy mujj dem suuli rek. Léegi nag ña nga xamante ni ñooy ay woy juróom wala ñoo ko meññi, fu ñuy mujj? 3 fan bu ñu ko defee dëj, soit ñu ñëw jaale si leen, jox leen enveloppe, ñu fàtte loolu. Mais bakkan bi nga yóbbu te waroo ko yóbbu, nañ ci delloo si waat suñu xel te xam ni moom bakkan moom, man xatala nafsan mutaammidan, ci texte bi nga ma laaj ci en tant que arab wala boog ci Yàlla wax wala yonent bi wax ko, fa jazaauhu jahannama la wax. Du safara sii de, dooni safara de, parce que safara dafa am ay degré. Fa jazaauhu la Yàlla wax jahannam, naaru jahannam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye kooku ki koy dégg mooy ki ñu yar ci diine, mu gëm diine. Waaye koo xamante ni boo ni koon lan mooy faratey njàpp, mu wax la leneen, xamul lu.
Nag daa mel ni ku gëm diine la Yàlla di waxal de.
Waaw, mais ki gëm diine, mais ñiy rey la plupart, li ci ëpp sa wolof, boo seetee diine toggu leen, ñoru leen. Loolu daf ci bëri lu mu ci dox. Li koy régler daal benn yoon, képp koo xamante ni maa ngi dégg ne am na, su ma juumul démb wala tey, koo xamante ni xawma lan la def, ñu jàpp ko, dóor ko ba mu tas, délégué de quartier ba bëgg caa daw dugg, ñu ne ko dañ ko cay boole. Délégué de quartier bi di def intervention, ñu ne dañ ci boole délégué de quartier bi. Démb la xaw xama bërki dem, dama xamatul ne kii la, mais affaire agression la yooyu, wala ñu bàyyi boog nit ñi régler ko seen bopp.
Ki rayoon moromam.
Waaw.
Ñu koy rey. Waaw, loolu.
Waaw, délégué de quartier ba ñëw, ñu ne ko yow complice nga, ba ko sotti essence taal ko. Wala boog dañu bëgg tey ñu dem ba nit ñi wëlbatiku di fayul seen bopp.
Bu boobaa musiba day.
Ah, bu boobaa Sénégal nag dootul nekkati loo xamante ni boo moytuwul la xew États-Unis lay doon. Da ngay gis nit rek mu neex la wala mu ñàkk laa neex, nga génne sa gon dóor ko mu daanu. Te loolu gënul daal. Nañu xoolaat ni ñuy def, te ñi nga xamante ni tamit ñoo yor sécurité askan wi, te ñu jox leen ko, ñu taawu kooku loxo jël ko. Wa awful ahda.
D'accord.
Inna al ahda kaana mas'ula.
Jërëjëf imam. Kon solution bi mooy peine de mort bi nga xam ne moom la.
Man de mooy sama solution man.
Thierno, Yan kàddu nga ci yëkkati ci jéye yooyu nga xam ne mooy am jamono ji tey, mel ni luy xaw a bëri nag?
Waaw, enfin dëgg la, c'est absolument dafa yéeme daal, dafa yéeme. Comme on dit, tombé mooy waral ay gaaf, dafay tombé chaque fois ay période très électorale lay faral di am. Mais am na aussi si yeneen fànn yoo xam ne aussi boo ko xoolee, li tubaab di wax pleine lune, dafay mel ni day am jamono dañu xaw a mel ni ku nekk si pleine lune. Dafa am ay yëf yoo xam ne doo xam loolu dootul yëfu nit quoi. Loolu xam nga dafay, et puis dafay atroce sax quoi, ay tëdd ren di jël xale ren di ay dañu jékki-jékki rek benn jamono dafay bëri. C'est vrai que boo xoolee nag yenn kii sur le plan, xam naa ñu wàll def àllu astrologie wala affaire nujum yooyu, dina am daal ay weer yoo xam ne da nga koy xool si ñi nga xam ne sax seen yaram dafa xaw a yëngatu, jamono boobu dafay yëngatu. Donc dama jàpp ne rek forme pleine lune la yoo xam ne yi. Beneen boo xam ne bi tamit dafay xaw teexel mooy quantité de drogue bi du seen yaram dafa xaw a yëngatu, jamono boobu dafay yëngatu. Donc dama jàpp ne rek forme pleine lune la yoo xam ne yi. Beneen boo xam ne bi tamit dafay xaw teexel mooy quantité de drogue bi dugg si dëkk bi. C'est-à-dire chaque fois bu ñu la waxee, man de jàpp naa sama njort aussi que bu ñu la jàpp na ñaar rek, xamal ne am na ñett wala ñeent yu rëcc. Donc y a des quantités très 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 importantes yu dugg si te nag ay variétés de drogue yoo xam ne wax dëgg amu fi woon. Bon, am na sax ay yoo xam ne léegi ay drogue synthétique yi dafay yomb, mun nga ko assembler rapidement si benn ruxu. Lu yëpp dafay tey xel. Boo gisee aussi suñu doom yi di gën a jëfandikoo léegi, yëpp la ñuy jël quoi, gaz, essence, yëpp yëpp, tout ça dafay tey xel. Donc jàpp naa ne jot na effectivement, comme nu imam waxee, ñu vraiment renforcer sécurité population yi. Loolu moom aussi c'est ay prérogatives régaliennes état la. Xam nga, peut-être nag dafay nekk ay phénomène de société aussi. Chaque fois doo mun ne état bi rek, dafay am ay wàll yu bëri yoo xam ne kenn ku nekk daf si am wàll. Yarin yu ñu yar suñu ay doom mu ngi am benn recul. Booy xool, suñu maam yi ñoo gën yaru suñu papa yi, suñu papa yi gën ñu yaru, ñun ñu gën yaru suñu ay doom. Et dama jàpp nag, pour jeexal peut-être système boobu, am na solo trop ñu delloo di yar nit ñi, di leen togge si diine daal, di leen yar, parce que jàpp naa ne am na lu bëri loo xam ne lii sax peut-être dinañ ne si wàllu dafa am benn sama ay xarit yoo xam ne dañ nekkoon États-Unis, seen voisins yi di leen xool, xam nga, parce que am na ñuy dem église, juif yi doon dem benn genre seen pagode yooyu, mais ñoom gis ñu leen ñu dem fenn. Alors benn dimanche, ils ont pris toute la responsabilité, ñëw na leen: ñun daal comme ay dëkkandoo lañ, dañ ñëwoon seet si leen, dañu gis ñii di dem fii, ñii dem fii, yéen nag comme gis ñu leen, ñu leen di laaj ban obédience ngeen bokk, ndax gëm ngeen Yàlla wala amu leen diine. Ñu ne ñoom gëm nañ Yàlla, religion monothéiste lañ am, ay jullit lañ. Ñu ne alhamdulilah. Ñu ne non, dañ leen gisul ñu pratiquer. Ñu ne non, ñun amuñu fu ñu pratiquer, te bu ñu amulee jàkk, amuñu juma, suñu diine dañu toog fi rek pratiquer, fi la ñuy jullee, fi la ñuy def yëpp. Dëkkandoom yooyu ñoo fexe ba utal leen fu ñu defee, parce que ñoom jàpp nañ ne am na ñaawteef yoo xam ne nit du gëm Yàlla ba pare di ko def. C'est vrai que nag c'est pas absolu, mais baax na daal, xam nga, si yenn valeur yar yenn yi ñu delluwaat si, parce que nag jamono bi dafay évoluer, te ñun dañu dem ba di xaw a néewal suñu culture. Mënuloo développer sans nga sukkandiku sa culture. Mënuloo yenn xale yi boo leen waxee Sëñ Touba, ñenn ñi sax xaw nañ ko bañ a xam. Dama bëgg waxuma sax Sëñ Touba, ñooñu ay non, ñooñu mënuñu bouger, mais am na ñeneen ñoo xam ne ñi sax boo leen waxee xamuñu leen, maanaam dese nañ leen xam. Te ñooñu baaxoon na tamit, comme ni ma wax si njëlbeen wax bële, ñu nekk ay royukaay, ñu jàngale ko si éducation suñu xale yi, yare leen noo xam ne nii daal dinañu xaw a musal si lii. État bi tamit jouer sa partition, renforcer sécurité bi ba comme ni mu ko waxee, di àddu plutôt que di fay yenn affaires yi daal.
Est-ce que am naa lu ma ci mën a dolli rek?
Rapidement.
Si c'est possible. Thierno, gis nga bu état taxawoon léegi rey jeex. Xam nga lu tax? Dañ ne fii élément Sonko yi ñooy jaxase dëkk bi. Rond point boo tourné gis fa ñaari car police ak gendarmerie. Affaire boobu ñu ne léegi jënd nañ matériel yu doy sëkk. Léegi ñoom ci seen version, yéen da ngeen di wax ni léegi c'est fini, kenn dootu fi taal pono, kenn dootu fi déconner, kenn dootu fi lakk marché, kenn dootu fi lakk Auchan wala leneen ak leneen. D'accord, amatul. Mais est-ce que